Thierno Bachir nag dafa joxoon ndigal njabootam ci njiitalu Thierno Mountakha Cheikh Omar, Thierno Mountakha Cheikh Omar Mountakha Daha, di Thierno Pape Tall, ak doomam Thierno Madani Xaadimul Hadratil Umariya, ak ay rakkam yëpp, ñu waxtaan ci jamono ni mu tëddee, fa tabarakallahu, ci mbas mi nga xam ne am na te itam feeñ na ci réew mi ba ñu bare ñu ngi ci loru. Bi njaboot gi waxtaanee, am ay décision yu ñu jël. Looloo waral tabarakallahu ñu teew fii tey ci seen kanam pour indil leen décision yooyu. Bi ci njëkk nag mooy li nga xam ni mooy gàmmu gi nga xam ni ñu ngi ci jëm ci fan yii, ñu ko daan organiser fii ci Xalwaar. Ceerno tabarakallahu ak njaboot gi yëpp décidé dañuy ren gàmmu du am. Képp gàmm fu nekk rek nit mën na gàmmoo ci këram, fa tabarakallahu. Beneen bi ci des mooy ziyaar yi nga xam ni kër Cheikh El Hadj Omar Fouti yi daan nañ ko organiser, di ziyaaru Dakar ak ziyaaru Louga, yooyu yëpp tabarakallahu njaboot ki fas yéene nañu teg yëpp ziyaar yëpp ci suuf ngir mbas mi tabarakallahu, ngir lor bi bañ a yokku, te itam njaboot gi tamit tabarakallahu ñu daje ci loolu. Loolu nag mooy décision yi nga xam ni moom la njaboot Cheikh El Hadj Omar Fouti yi jëloon. Su ko defee adduna bi yëpp xamee ko noonu, xam ni gàmmu gi tamit du am, waaye ziyaar yi itam tabarakallahu teg nañ ko ci suuf, incha Allah, ba beneen yoon. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.